Mënatul wax te boolewul ak ci ñi xamante ne am nañ ay nit yu leen bëgg te Yàlla tax. Ndax nga woote di yokk ay stand, di yokk ay stand chaque jour, c'est pas du tout évident. Tey réew mi lépp loo xamante ne luy am la rek, sa loxo war na cee nekk. Ndax man je suis mieux placé pour wax leen ko, foire bi kenn fekk sew ko ci. Dégg naa ñuy wax ay nit ñu nekk ci ginnaaw, ay kenn nekkul ci ginnaawam. Te man maay doxee noonu, te li ma ko wax daf ko def, te defe naa ne firnde bi tey wane na ko. Ma ne ko tollatuñu ci entertainment di parrainer wala ngay marrainer. Tey kooku nga koy yaakaare, amaana fi ngay tëgg sax ko gën, nga koy woo doo ko jot, nangam ak nangam. Te day nit koo xamante ne nit ku rëy la ndeysaan, nit ku am fulla. Te loolu si ñu rëy, si ñu fulla la ak personnalité.
Dëgg la.
Nit ki boo tegee sa liggéey ba mu normal, soxla woo ku la parrainer, soxla woo ku la marrainer. Tey defe naa jëfam ji mu def tey wane na ko. Def na li muy def, teg na liggéeyam en bonne et due forme, mu communiqué. Ñii fi toog nii tey, rangée bi yëpp ay sponsor la, parce que xam nañ ne am na visibilité bi tax ñu war a mën a ñëw accompagner ko ci bisam. Mettiwul, liggéey la rek, dañ koy teg ci yoon, ñëpp adapté aussi. Man foofu laa ne te foofu laa ko woo, mu fekk si ma si nag bis bi mel nii mu mel tey. Donc dama bëgg ngeen tàccuwaat ko bu baax a baax a baax a baax a baax, joxaat ko courage, parce que nit la boo xamante ne xolam ndeysaan dafa rafet. Bu sañoon ñëpp am, bu sañoon ñëpp partagé. Léeg ñu tegal ko yu méttee métti métti métti, waaye dina dem ñëwaat ci beneen force ndeysaan. Soxna la soo xamante ne xam naa ni bu ñëwee taxaw fii dina ko wax, waaye man dama koy ubbil rek, di ko buux rek, loolu laa ci am, awma ci leneen, parce que bu dul moom ak keneen ak keneen. Te defe naa loolu moom mooy sama sas, sama digganteeg ñoom. Dama toog ak autorité bu mag naam.
Cooli cooli daal moom la.
Maam Waalo yuuxu na.
Maam Waalo noonu mooy sama star, mooy sama star Maam Waalo. Waay du salu de, da wax nga dëgg de. Dama toog ak kilifa bu mag Mouhamed, mu ne ma: Bijou, lii xew ci TikTok bi yëpp da nga ci am part de responsabilité. Ma ne ko ci naka? Mu ne parce que da nga taxaw jiital leen, teg leen ci plateau télé yi, ku nekk expliquer, ku nekk wax. Donc lépp lu xew ci TikTok bi am nga ci part de responsabilité. Ma ne ko kilifa gi dafa mel ni man dama promouvoir médiocrité. Mu ne sañu ma ko wax. Ma ne ko kenn du ko sañ a wax, parce que amaana dañu tàmm di gis ci télé ku toog mu sañse ba jekk mel ne leen, waaye ñii li ne ci ñoom, tant que jëflante woo ak ñoom wala ñëwoo ci ñoom, doo xam li ne ci ñoom. Ay jigéen yu am jom, ay jigéen yu jàmbaare, ñoo xamante ne suba ba ngoon jot. Te kat boo xoolee seen base xuloo yëpp liggéey la, seen base yëpp liggéey la. Donc ñii di liggéey, man gisuma ci ñoom médiocrité. Ñii képp ñoo jar a promouvoir. Waa tey lu waay di def bëgg mu dox, mais boo leen ci woowul ñoom ñii du dox. Nañ waxtaan tey. Maman lu mu bëgg a communiquer ci réew mi dina communiquer. Donc nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax, yéen surtout laay wax, ngeen bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moom ngeen nekk, ci ki ngeen doon, parce que du ngeen n'importe qui. Tey Mame Wallo, ku ne bëgg nga mu wax ci produit, ku ne bëgg nga mu wax ci dara, mais li ngeen di liggéey, man personnellement xeebuma ko, xeebuma ci dara. Bu Mame Bassine di dox xeebuma ci jige ci ginnaaw ma fierté boobu man mënuma ko wax, parce que xam naa ko, dafa féex, dafa bëgg lu yomb. Force dina fa liggéey, force dina nekk ci li mu war a def, ndax moom mi 10 000 bu ko amee commencé noos, moom jàmm rek ci lay dox. Donc dañ koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, di leen ñaanal Yàlla yéen ñëpp encore une fois de plus, di leen wax ngeen tàccuwaat moment bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que lii muy def, man mën naa wax ni que du événement boo xam ne Mouhamed fii la yem, parce que au mois d'août day defaat diggante màggal ak gàmmu. Fii ba décembre war nañu dem aussi fi nga xamante ne moom mooy Gambie, war nañu def tuuru Afrique bi yëpp.
Waaye war nañu def li nga xamante ne damay xaar ba yegg ci cëppaandaw bi man door di wax. Bu ma waxee rek xam nañ pare na. Maman dina dem France comme tout le monde, wanteer vulgaire bi dina dem fépp. Donc moo ko fa xaar xëy na ci foire, xaw ma nu mu demee, waaye moom foire fekk si na ko ci gàttal. Donc ñu leen di ñaanal bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom tamit Yàlla lafal ko cat lii mu sumb, mu do mu eggali ko ak sagoom. Ndax ah, xaw ma keneen de, waaye man de maa ngi ci ginnaawam ak yéen ñëpp. Te ñu bëggoon bokk bari na, liste d'attente Mouhamed mat na 150 personnes.
Waaw, Dégg nga lii.
Wallaay lazim. Te bu ñuy ñëwaat mois d'août di ngeen xam ne wax dëgg Yàlla ñun góor ñi ñu ngi fi de, waaye jigéen ñi ñu am jom lañ.
Sama stand ngi taxaw di xaar.
Incha Allah maman, ma bàyyi la nga dudd. Nga dugg si nag wax.
stand Normal, stand normal laay ut samp.
Mun naa laa dugal de. Gite Momadou, mun naa laa dugal.
Liggéey na ñëpp.
Chéri Cheikh Ibra, yaayu seex yi. Dama ne waxal, parce que ñii fi nekk ñëpp Yàlla fi dajale. Yow boo waxee da ngaa war a wax, boo waxul da ngaa war a wax. Wàññil jooy yi te wax, ndax ak cant la, ak cant ku koy def da ngay mel ni kuy tiitaru. Défileel ba nii, défilewaat ba nii, yëkkati say kàddu cant.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax.
Bul jooy nag.
Ci déplacement bi yombul. Waaye balaa maa sant kenn, damay sant Sénégalais.
Dëgg la.
Aw ma seen fay.
Dëgg la.
Fi ma yegg si, ñoom ñoo mu fi indi.
Dëgg la.
Tey nag c'est normal, parce que nag bi foire bi tàmbalee ba tey sama xol tooyul, mais nga woote nit ñi, naaj bu tàng bi, ñu bëri ngoon la ñuy ñëw, mais naaj bu tàng bi ñuy dugg ci biir depuis 10 heures, 7 heures du matin rang bi dafa commencé. Depuis 6 heures, am na ñoo xamante ne 6 heures lañ fi ñëw. Wax dëgg Yàlla te yaakaar dafa fort.
Man 5h45 laa fa ñëw di jël si commande.
Damay sant Sénégalais yëpp balaa maa gërëm kenn, parce que rek lu ma mën yéen la.
5h45.
Yéen a ma créel team, yéen a ma ubbi lépp, yéen a ma ñemeloo, yéen a ma def gaynde ba keneen koo xamante ne tey daf may wax lu ñaaw sax du ma saf, parce que daf ngeen sama xol glace ba kaani mënatul def dara ci sama xol, te loolu moo am solo. Te li ngeen may toppee mooy focus ak pat. Nee naa la ci loolu laay nekk. Bu ngeen nee weex ma ne tàll, ñuul ma ne kukk, xonk ma ne cur, parce que desalatoo leen ma dara. Jiga, maa ngi gërëm sama jëkkër. Maa ngi gërëm sama jëkkër Ngom Demba Talla Bakar Koddu, moo ma dooleel ndax metti woon na, waaye ba léegi sama goro ngi nii, papa Cheikh Ibra ngi nii. Yéen a ma sagal, yéen a ma teral, Yéen a ma suturaal.
Papa Cheikh Ibra. Moo koy jox xaalis.
Nu ma mel yéen la. Papa, sa doom aw ma fayam, mënul ñàkk parce que dafa metti. Ak Sëriñ Touba, tey damay jooy di wax parce que samay goro, samay waa kër ñëpp a ngi fii toog.
Bul jooy nag.
Tout le monde est fier de moi, man tam ma fier ci sama bopp. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm sama famille ak suñu waa kër, waaye gërëm gi dama koy delloo Bijou Ngoné. Dama foire Korité bi ma foiree Korité ba pare, parce que day baax parfois nga expliquer. Bi ma foiree Korité ba pare, comme man dama bëgg lu rëy, ma ne sama jëkkër damay dem engagé Bijou. Mu ne ma: "Yow am nga fit de." Ma ne ko damay dem ci Bijou mu baasal ma lu ma fayee ko, ma teg jeexal li ma jaay ci Korité gi, dama koy financer ci beneen foire. Mu ne ma amul problème. Ma dem ci Bijou, wax ko projet bi, ne ko lii laa bëgg. Mu tegal ma leneen loo xamante ne daf ma gën a doon jàmbaar ak gaynde. Lii du ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla bu kenn am dara lu la naqari. Te ni mu tàmbalee ni nag neex na, ndax bi ma ñëwee ñëpp a ne ma soqeeku nañ. Te foire bi tey mën naa ne dañuy sant rek, ndax commencé gu ñu jaay dëgg-dëgg jaay, suba lay tuma tàmbali. Dëgg-dëgg jaay suba lay tàmbali, mais xale yi commencé nañ soqeeku. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax fi ngeen bëgg ñu teg fa suñuy tànk, foofu la ñuy teg. Du ñu dellu ginnaaw ndax ay gaynde lañ, ndax fi ñu jógee metti na, sori na, te dafa am fu ñu jëm. Lu ngeen ma xool loolu laay xool, lu ngeen wax loolu laay wax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di leen wax foire bi képp kuy jullit nañu ñaanal Parce que ay jeunes entrepreneur ñoo fi nekk, ay xale yoo xamante ne soo duggee seen stand nga xam ne ñii ay bagages yu rafet lañ am, visibilité moo leen manqué woon. Ñu ne nañ leen jàppale ci li ñu am askum néew, muy visibilité ak communication. Bijou def ci wàllu bu am solo, ndax su ko neexoon mu tàntal ma dem këram toog, waaye dana ma dama lay accompagner, foo taxaw ma taxaw fa, boo waxee ma wax. Xale bu war a am visibilité dina ko am, ndax déplacé 2STV chaque jour, foire bi day jaar 2STV journal, loolu Bijou moo ko def. Chaque week-end fii day am plateau confrontation, moom moo koy def. Ñaari week-end yëpp day am fii plateau. Woo na Viviane, artistes yu mag yëpp woo na leen pour ñu ñëw ci sama bis bi. Kon man aw ma sa fay Jagana Mangara, ndax bu ko neexoon kap mu xeeb ma, te man ku ma xeeb ma yab la, ndax liggéeykat laa, lu ma am maa ko moom. Foire bii ñoo dem ak suñu propre moyen. Keroog bi ñuy dem, directeur FONGIP Mami Ñaaña moo xam directrice bi, ñu ànd ak Bijou Ngoné mu sawar ñëw. Directrice bi dama ne ko man pareew ma, nattu ma, defuma dara, waaye damaa bëgg nga jàppaleel ma jeune entrepreneur. Mu ne maye naa 150 prêt, képp ku fi taxaw di exposant am nga prêt ci FONGIP. Donc loolu yëpp ñii ñoo ko waral ma nekk seen ginnaaw, ndax man aw ma jot, waaye ñoom ñoo ma ñëkk gën a ñàkk jot, yombalal ma sama liggéey. Ku ci nekk ay idées yu daje la, suñuy idée parfois dañuy xeex, dañuy xuloo, lépp la ñuy def, waaye moom la ñuy te yow laay jiital nag.
gërëm loolu après Mais tey kii dafa taxaw di débat discours.
Maay sa Ndax gaynde ndax yow Mohamed, sant naa la, du gudd, waaye ñëpp laay sant rek, di gërëm sénégalais yi, di leen wax lépp lu ngeen fi bëgg am na fi, bagage yëpp am na fi.
parce que lii new fi Bamba new fi xelam du ñëw ci loolu.
Ngeen jàppale xale yi, ndax ñu ngi ci biir am ay bagage yu rafet ñi koy jaay. Foire bi nag du yem fii, chaque événement dinañ ko def, incha Allahu rabbi. Korité dinañ ko def, gàmmu, màggal, tabaski ba décembre. Décembre nag ñu asee fas yéene ànd ak Mariasine May sa biige Gambie, ñu déplacé foire bi yóbbu ko biir Gambie. Yaa ngi dégg? Te loolu yëpp Jagana yow la. Kaay nii, kaay. Yaa ngi dégg? Gambie bi foofu lañ koy yemale, parce que y a beaucoup de surprise te cat baaxul. Kon lépp lu ngeen bëgg rek dina fi am. Bijou, yal na la Serigne Saliou fayal boppam. Aw ma sa fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na la fay. Mami ñaaña, kontaan naa. Adja, su ma limee damay juum. Comme ci temps wu liggéey lañ toll, bu ñu demee ba ci cappaandaw ba lu bëri dinañ ko wax te dinañ ko yaatal. Mami ñaaña, kaay. Moom xam nga dafa bëri émotion, léegi mu jooy. Wax fa dëgg Yàlla, tubaab la. Ayca, ma teel le micro. Ok.
Comme sama métier la, bàyyi ma téyel leen ko rek seen caprice yi. Après bu ñu yéegee si ginnaaw, comme d'habitude rek, ñaanalaate bi wala ni ñaanal. Ayca.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi jéggalu nag, baat bi dafa xaw a dee ndax coono bi la, waaye coono bànneex la. Dama naan félicitation maman vulgaire, ndax idée bu rafetee nii, idée bu yànjee nii, mu am ko, wax fa dëgg neex Yàlla, woo ñu pour ñu accompagner ko. Ah, defe naa ku bëgg ndaw yi liggéey rek war nga ko mën a accompagner. Mais maman, ba mu amee idée boobu, dañu dem ci ki nga xam ne mooy suñu yaay, ki nga xam ne mooy suñu référence, ki nga xam ne Sénégal kuy wax nit ñu baax ñi, soo compté benn ñaar foog nga ñetteel ko, muy Bijou Diagana, madame Ndiaye. Elle nous a vraiment épaulé. C'est une dame de fer.
Ah, man mi war a jaay sama marinière nag ay Man ama ñëw.
Bijou daf ñu jàpp comme njabootam. Suñu bëggee def erreur sax, daf ñuy woo, wax ñu ay gros mots yoo xam ni damay woo maman ne ko tiit naa de, loo ci xam? Mu ne ma maa la gën a tiit, mais mère bi moom garaawul, nañ ko jiital rek comme que mooy yaay. Donc merci est un petit mot, mais wax fa dëgg neex Yàlla, Diagana, merci, merci et vraiment merci.
Man moo tax
Su ma jàllee ci loolu nag, nee naa leen mbooloo mooy doole.
Ñu ne da nga noppi.
Te mënoon naa yore exposant yi rek, yéen ñi nga xam ne yéen a exposé ci foire bi sonal ma, mais exposant yi dañ ma may doole, exposant yi dañ ma jox doole, exposant yi dañ ma gën a jox confiance ci li nga xam ni moom laa am, muy sama baat, muy jàkkaarloo bi may jàkkaarloog ñoom di leen convaincre te ñu nangu ko. Te defe naa ni bañ fi ñëwee ba tey amuñu déception. Ba foire bi commencé ba tey, exposant yi am nañu lu leen neex bu baax a baax a baax. Li ci waral rek mooy barki Dembo Ndiaye ba ñuy def ak ñoom réunion bi fii ci biir stade bi, exposant yi dañu ñëw, dañu gën a am confiance. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Soxla ngeen ñu, waaye soxla nañ leen bu baax a baax a baax, ndax sans yéen du ñu dem, su dul woon yéen fii du fees. Donc jaajëf lañ leen di wax, merci lañ leen di wax. Je répète encore une fois, merci et un petit mot. Waaye wax fa dëgg neex Yàlla, lu grandiose la si ñun. Amuñu seen fay, ñu ngi leen di ñaanal ngeen jaay ba lépp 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 jeex, balaa 15 jours yi di jeex ñu laal, incha Allahu rabbi, ci darajay Seydina Mouhamed. Je vais pas monopoliser la parole parce que ku nekk xam na ni tey bésu mbégte la, waaye il faut que ñu soqeeku comme ni ñu ko waxee. Nee naa la, derrière chaque grande grande dame, y a un grand homme. Ba tax na Gaye Massamba ak Mala Gaye Barak na, merci à toi, merci de m'apporter. Yal na la Yàlla jàppale, yal na la Yàlla wéral, yal na la Yàlla def jàmbaar. Ndax nee naa la, su doon xaalis laa ciy wut, Gaye defal nga ma lépp, damay toog sama kër. Waaye minute bu nekk maman ngi ñëw, jàmbaar nga, defal nii, jàmbaar nga, defal nii. Babaa ne ma ah, kii di wax jàmbaar nga kat, bu yaboo nga ànd ak moom wéy ba faw. Donc on change jamais une équipe qui gagne et on est
Baaba bi nga xamante ne moom lay nekkal à chaque fois di jaay, maman mi ngi koy remercier. Tàccu leen baaba bu baax a baax a baax.
Yóbbu na ko.
Waaye maman mi ngi remercier ki nga xamante ne moom mooy Mé Samour, suñu star, suñu star ñun ñëpp, nga xam ne bëgg bi mu ko bëgg moom daf ma leer. Ah, maman, bëgg bi mu bëgg Maam Waalo, am yërmande ci Maam Waalo, dafa dem ba kiiwuñu ko ñun ñëpp, du dëgg. Donc ñu koy remercier moom it Maam Waalo, maman mi ngi koy remercier bu baax a baax a baax a baax. Kaddu yi may wax, maman moo ko yónni jëmale ko ci yéen. Mu ngi remercier ki nga xamante ne nee naa yaay la ci moom, mag la ci moom, waaye kilifa la ci moom. Lépp lu muy def rek mi ngi ci takk loxoom bu baax a baax a baax a baax, muy Mame Bassine Thiam. Ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax a baax. Maman mi ngi koy remercier, waaye di remercier aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy belle famille wam, ku ci mel ni papa Sey rek nga xamante ne nee naa ko yaay magam. Maa ko cim waaye waay waaye dama la gis rek kontaan. Cim bi moo ma yar, moo ma yar. Jege sil Adja, Adja jege sil. Kii mooy Adja Ñang, Adja Ñang, kii moo ma yar maman.
Ngay nit ku baax, di nit ku am jom. Yow nee naa ba ngay piine pomme de terre France lañ koy jëlee di ko boole meewu Gloria. Yow sa yaay ju baax ja la ñuy jooy te noppeegunu. Yow ba ngay baax boobu xale bu ndaw nga, ba ngay am jom xale bu ndaw nga, ba ngay bëgg lu baax xale bu ndaw nga. Seen yaay nekk intellectuel, jàngal leen nag, teg leen ci yoonu saraatal mustaqim. Ngay xale boo xam ne ku bokk ak yow téye na la. Man nee naa mama fi jeex doful, dina jàpp ko pantawalu ko, judduwul li piru fi dotu doomu fas ak mbaam, ñaari naaru góor ko jur mu juddu ñetteel leen dofuloo. Li tax nga jàpp kii yaa ko xam. À suivre ba ci kanam. Mame Bassine maa ngi fii.
Mame Bassine sa nawle baa ngi nii. Kii classe ñoom Mame Bassine la, xam nga loolu Sénégal ñoo ci dàq fecc. Baara Mbay ji ngoon, maam Baara Mbay ji ngoon ma Adja Ñang Baalo, Ñang Baalo, Samba Jaara ci kanam. Xam nga bu ñu cantee ba pare nag, ayca bu kenn dem ndax Viviane mi ngi ñëw. Ah, xam nga Viviane faa mu wàcc te Viviane xam nga mooy asaaru Maam Waalo, te Maam Waalo Viviane Queen bi. Parce que ku ne xam ne foire 15 jours dafa metti. Nee naa maman li nga sumb nii xaw ma kan, mais sama bakkan laa ci teg. 15 jours moom arbaat lay doon rek, yeneen yi na nekk 5 fan rek doy na, parce que 15 jours dafa metti. Lépp loo xamante ne muy frais la mu war ko fay, da nga koy yërëm. Bu ñu demee police, bu ñu demee gendarmerie, bu ñu demee boo ñu multiplier rek sa xol jeex. Donc dama koy wax jàmbaar nga maman, ku la wax jàmbaar nga, jàmbaar nga, ku la ko waxul jàmbaar nga. Boo tëddee nelawal te xam ne am nga wéeruwaay, du dëgg. Waa Boisson Ora ñoo ngi nii, ñuy ay nit yoo xamante ne wax dëgg Yàlla bëgg bi ñu bëgg maman, bëgg ma ko man, ñëw teg lépp loo xamante ne muy seen commodité, teg Boisson Ora bi fii nga xam ne ñun ñëpp moo ñuy jox énergie ñuy wax jëmale suba. Ñu leen di jaajëfal, di leen remercier. Wax bi dina xaw a bari parce que c'est normal, ñi jàpp ci lii wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk il faut que ñu taxaw remercier leen, parce que dañ ko def professionnellement. Ñëwuñu ci kenn di la tàllal loxo, dañu ñëw teg ak yow li nga xam ne moom mooy liggéey, def échange de marchandise.
Foofu la jamono toll.
Non, man aw ma
Jamono tollatul ngay fëgg si bureau di wax nit ki ci doole mu defal la par force. Déedéet, da ngay liggéey ñëw tegal ko li nga xam ne moom mooy business.
Ba daanu.
Tey ñu ngi nii ñun ñëpp di liggéey.
Dama ne
Ñu ngi nii ñun ñett ñëpp dañuy reyante de. Ñoom ñaar ñooy ay xarit, dañuy xëy di ma jëw soo Dama leen koy wax.
li muy jaay moom personne. Jaay ma ko.
On travaille ensemble, on n'est pas des amis.
Moom moo ma koy jaay, ma koy jaay.
Xam naa seetkat bi xaalis bi mu gis man la.
Incomprendre, loolu laa wax.
Dama leen lekk ñaar ñi. Du dëgg, lu mu wax rek dëgg la. Man damay reyanteeg ñoom, police laa leen doon yóbbu sax, mais yooyu yëpp def nañ ko ba pare. Xam naa dafa gis bu yàgg. Jërëjëf. Bu ma jógee ci ñoom di remercier ñi nga xamante ne moom mooy Rayane fële. Yéen ñi indaale seen ay doom, ñëw leen ngeen jouer. 2500 nga lekk, naan, jouer, xale bi def lu ko neex. Yeneen trampoline yi yëpp mi ngi ñëw, dina am plus de 10 aires de jeu, mais si yéen lay dépendre ngeen dem di jouer, ndax aires de jeu yi di gën a yokk, di gën a yokk. Du dëgg? Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Maman mi ngi leen di remercier ndax affaire yi pareegul. Wax nga dëgg Adja, administration wax na. Ñuy remercier comment commissaire Sow Bu Parcelles Assainies.
Moo ngi noonu. Sama numéro moo ngi noonu, sama numéro.
Tàcc ndax lii yombul. Nee naa ko maman, jàmbaar nga de. Boo nekkee ci cour des grands xam nga ne yaa ngi ci, boo ci nekkul xam nga ne yaa ngi ci, ku la ci boolewul yaa ngi ci, ku la ci boole it yaa ngi ci biir. Kenn mënatu la cee génne ndax lii nga teg nit foire na ba tàyyi. Lii foire de Dakar rek lañ koy gis, FIDAK. Te ku ne xam na ne FIDAK gouvernement la. Dañuy dem ba ci biir, dama koy yërëm ci dépense yi. Waaye gite ma móori taaw ma móori, dama la koy waxaat, man du ma géwul kenn. Sëñ Tuubaa noppi na ci sama jëm ci.
Waaw.
Jàmbaar nga, jàmbaar nga encore une fois de plus, parce que man du ma ànd ak ku dul jàmbaar.
Saaga bi dafa jës xaaral day
Parce que aw ma sax ay fo, man aw ma ay fo. Sama téléphone bu ma koy jël, lu ma ñor laa ciy wax, liggéey laa ciy wax. Pare.
Waaw, wax naa ko bigi, wax naa ko ko.
Dama koy wax à chaque fois, je suis ami avec personne, je travaille. Sama borom kër mooy sama xarit. Utuma àndandoo, utuma demal fenn, waaye aw ma sens interdit. Sama jëmm ji amal ma ko sens interdit pour kenn. Boo ma woowaatee ci 10 fois, ma accompagné la ci 10 fois. Yeewuwaat fajar, doxalal li ma la war a doxal ba mu egsi fii, ndax sa réussite, seen réussite, encore une fois de plus, yéen ñi ci nekk ñëpp, sama réussite la. Tey yow yaa aye, ci yow laay wax, du dëgg? Donc dama lay ñaanal encore une fois de plus, di ñaanal sa borom kër, ndax nit la boo xamante ne fu ma yeggee 1000 wàcc na ma ba 10. Ñu am ay borom kër yu baax. Baba, ñu ngi lay gërëm bu baax ak Thierno, di gërëm ñëpp, di gërëm surtout exposants yi. Jaa ngeen jëf. Di leen wax ne bu kenn dem, ndax Viviane mi ngi ñëw, Samba Diarra it mi ngi ñëw.
Dafa am ku ma fàtte.
Muy bigi.
Ndax instant yi da ngay fàtte que muy Bigi taw. Bigi nekk fii, mi ngi Paris, moo tax gisoo leen ko.
Dëgg la.
Kooku ci lu ma nekk mu ngi ci.
Allo.
Soxlawul sama un franc. Bigi, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Bi nga may jàppale du tey. Bi nga may jàppale boobu maa ngi jaay produit halieutique. Bi nga may jàppale, 100 000 francs bi ma njëkk yor, Bigi moo ma ko jox. Yóbbu ma ci émission yëpp, confidence, su ma fa demee Bigi moo tax. Maa ngi lay gërëm mon frère. Da lay envoyé ay message di la wax je suis fier de toi. Bëri na, bëri na kaf, bëri na reetaan, waaye moom ci liggéey rek lay wax, ci liggéey rek lay dox. Bigi bu ñibbisee incha Allah da ngeen ko gis fii, parce que vidéo yi nga gis exposant yi def ko, Bigi moo ko tourné ak ñoom. Et vidéo bi nga xamante ne tourné naa ko, Bigi i plus moo ko tourné ak ñoom. Maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Pataw, di la waxal bon voyage. Boo ñibbisee incha Allah dañuy eggale liggéey bi. Mi ngi noonu.
Waaw Biggi, ñu ngi lay gëmee di la remercier bu baax a baax a baax, waaye di remercier ki nga xamante ne moom mooy Mariama borom visible. Mariama jigéen la boo xamante ne ñun ñëpp dañu démarré ndoo nekk ci milieu bi, muy Miss Fa, ñuy ay jigéen yu jàmbaar ñoom itamit. Visible tey badge yi, branding, standing moment bu ngeen ko gisee, dañuy defar plan rek yónnee visible, Mariama tiré accompagne ñu ci defar mu rafet. Ñuy remercier Fatou surtout, heure bu ne yee nañ ko ko, heure bu ne yee nañ ko.
Ak kan?
Mami.
Baaba.
Donc ñu koy remercier, di remercier Kofi, di remercier équipe bu visible yëpp, di leen jaajëfal encore une fois de plus. Bu ma fàttee rek ngeen baal ma bu baax a baax a baax, ndax xel day fatu. Fii ak si kanam dinañ ñëwaat, dañuy bàyyi maman Adja mu def discours autorité yi pour mënta ñàkk Mu def ko en français pour ñi nga xamante ne, parce que nee naa leen foire bi international la léegi, faaw ñu def li nga xamante ne moom mooy journal de la foire ni ma koy waxee.
Nee na fii dafa tàng. Loolu la wax. Nee na gërëm na Baaba.
Wax nga jikko, wax nga sama jikko. Fii ma ñëw ne maman moo ne xajal leen papi. Ma ñëw, sécurité bi taxaw, mu ne bàyyi leen papi kese muy dugg, ñëw fekk sama ba fi ma nekk. Maman moo wax lii na ko bàyyi leen ko mu ñëw ba fii. Eh, maman saako ne na yaay nga yor. Ay waay, sécurité may ñu loolu.